Vous regardez Fidèle Info, votre chaîne de préférence.
Foo fekk gaynde du dafay texe lu mu xas ba bëgg daal di ca teg loxo moom nee na kenn waaru la bàkku.
Moom buur la te fonk na dooleem.
Bañ naa ko ba du bokk yoonam ku ko weddi na nga jaar fu muy jaar.
Ñun ñii di yéene suñu gaynde, ñun ñii di coupe bi lu ñu soxla yeete.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum Sénégal, ñi ngi leen di bëggee bu baax, di leen siyaara. Nekk fii Kër Massar tey. Waaw, ñi ngi fii nag ci Sotrac, fas yéene koy fekk suñu gaa yoo xamante nii boo leen xoolee ngeen xam ni ñoom dañoo pare tamit. Waaw, ñoom dañoo pare, fas yéene dund match bi. Yéen a ngi gis ñu def suñuy moyen, def suñuy drapeau, fas yéene buux Sénégal mu jëm ca kanam. Ñu fekk fi suñu waa ji, mbokk mi, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la bëggee.
Waaw, ñu ngi delloo bëgge bu baax a baax, kilifa gi.
Waaw, di la nuyu, di la laaj tur sant bi naka la?
Ablaye la, Mbengue la sant.
Waaw, Ablaye Meng lañ fi fekk, moom ak ay gaam. Daa mel ni ñoom moom pare nañ match bi bu yàgg. Ablaye Meng, ñu ngi lay laaj, yow nan nga waajalee match bi, nan nga waajalee coupe bi tey?
Waaye gis nga, di ko waajal rek. Waaw, comme niñ ko doon waajee rek.
Waaw, di ko waajal comme niñ ko doon waajee. Mu mel que ni Ablaye Meng moom dafa mel ni que ni ñoom dañoo pare. Wax dëgg fa Yàlla, ñoom moom instant bi coupe la ñuy xaar, te Sénégal dafa jot ñu indil ñu coupe. Ablaye Meng, yow bi nga yeewoo ci suba ak léegi, li nga xamante ni mooy bii Sénégal war a dugal, yow ñaata nga leen yéene pour ñu dugal yow?
Non, gars yi yéene naa leen lu bëri, man luñ dugal sax doyul.
Lu ñu dugal doyul, mais tey jii nii sa pronostic tey, bu nekkoon dañ la laaj ne la yow nan nga gisee match bi tey, Sénégal bu doon dugal, waaw, ñaata la war a mën a dugal yow?
Non, gars yi score laa leen bëgg a dóor sax.
Da nga leen a bëgg a door score. Tuddal ma 1, 2, 3, 4, tuddal, jox ma chiffre yi bokk.
Non, loo bëgg nu mu fa taajoo rek moom mooy loolu. Yaa ma gën a.
Ah, su ma
daal xoola ñun instant bi ñun ñëpp moom mobilisé wu nan, yaa ma gën a xam, ànd ak gars yi, waaw.
Waaw.
Dem nag war a dem seetaane ji.
Waaw, suñu waa ji dafa mel que ni ñoom Dafa mel que ni ñoom dañoo war a génn dem seetaani ji match bi.
bu baax a baax.
Waaw, mi ngi mel que ni tey Kër Massar moom mi ngi rëb, tey Kër Massar mi ngi xumb ba bëgg a dee. Gars yi, gis ngeen décor yi nga xamante ni moom lañ defar ci koñ yi. Waaw, mi ngi mel ni Sénégal fépp nii la mel, foo dem rek, fu ñu dem rek, daanaka nii lañ koy dundee ah ak ñëpp. Mi ngi mel que ni nii tey yow boo doon conseiller sa entraîneur, di conseiller Aliou Cissé, yow loolu ban conseil nga koy jox yow?
Waaw, sama entraîneur ñu koy conseillé bàyyi, xam nga rek, comme gars yi niñ ko bëggee rek, parce que ku nekk ak xelam tamit quoi. Waaw, man tamit di ñaan gars yi tamit ñu bàyyi ko ak xelam quoi.
Waaw, di ñaan gars yi ñu bàyyi.
Gis quoi.
Waaw, mi ngi mel noonu, di ñaan bàyyi ñu gars yi ñu bàyyi ko ak xelam, mi ngi noonu. Waaw, yaakaar naa ni ku ci nekk la ngay def, yow yaa ko gën a xam. Ku ci nekk la ngay def, yow yaay xool li la arrangé nga koy def. Mi ngi mel noonu, Sénégal coupe la ñu soxla instant bi. Gis ngeen Sénégal ni mu mel, vert jaune rouge yi, foo tourner drapeau yi, ñëpp jënd moyen. Gars yi ñi ngi xaar coupe bi bu baax a baax. Yaa naan lii joueurs yi bu ñu ko gisee dinañ leen ñaax trop pour ñu mën a def liggéey, pour mën a def seen jom, pour def lépp pour indi coupe bi. Gars yi, mi ngi noonu, fii ci Fidèle Info lay xewee. Waaw, bul sori, dee ko contacter wala ñu ñëw ci yow. Am na yeneen ak yeneen yu war a dund fii ji nga ci li nga xamante ne moo di télé bi Fidèle Info. Ndam rek la ñu wax. Waaw, mi ngi noonu, moom la Sénégalais yi bëgg. 1, 2, 3, 4 ba 5, luñ ci am doyul. Joueurs yi la ñu soxla ñun. Waaw kay mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi fii Kër Massar. Waaw, Sotrac génnagun fi boobu ba léegi, ñu ngi Sotrac. Di leen nuyu, di leen bëggewaat lu baax fii ci Fidèle Info. Waaw, ñu fekk fi suñu mbokk yu baax yi, boo leen xoolee ñoom nga xamante ni dañoo waajal li nga xamante ni moo di final bi. Waaw, suñu waaj, ñu ngi lay bëggee, di la siyaar.
Waaw, di la bëggee, di la delloo bëggee, di la siyaar bu wér a wér kay.
Waa, di la laaj tur weeg sant bi naka la?
Waaw, Pape Makhtar Gueye.
Pape Makhtar Gueye, kooku dafa mel que ni sama doomu baay la, parce que fii Cheikh Gueye nga fi am. Pape Makhtar, yow tey da nga def drapeau de.
Waaw, sport la rek, bëgg ndam rek.
Waaw, sport la, bëgg ndam la. Waaw, mi ngi noonu. Pape Makhtar, ñi lay laaj yow tey final bi, yow bii lan nga ñu yéene ci ay bii?
Waaw, moom su ma amoon 3-0 moom moo ma gënal quoi.
3-0 la Pape Matar wax. Ba boo doon conseiller sa entraîneur nag, loo koy wax?
Ah, dama koy conseillé rek mu ñaax gaay yi rek. Waaw, mu ñaax gaay yi rek, waxtaan ak gaay yi rek.
Waaw, dañ koy conseiller mu ñaax gaay, waxtaan ak gaay. Su ma waa ji, ñu ngi lay bëgg, yow tam mënuñu la ñàkk jël. Yow loo gisee match bi yow?
Waaw, match bi kontaan si rek gayen, si affaire yi gayen, waajal ko waajal bu neex. Depuis ba léegi maa ngi koy gént na Sénégal gagné na coupe bi daal.
Daa mel ni da ngeen a bëgg te football agun final bi de.
Waaye damaa bëgg te xam naa ne final bi day, coupe bi day ñëw fii.
Incha Allah coupe bi day ñëw fii. Loolu
Bu soobee Mawlana, coupe bi day ñëw.
Loolu la Sénégal yëpp di xaar. Ñaata bii nga soxla yow? Ñaata bii?
Man daal 5 laa wax.
5 bii la ñu wax, mi ngi noonu. Daa mel ni Sénégal loolu la ñëpp wax de, 5 bii, 4 bii, 3 bii, 2 bii. Waaw, mi ngi noonu gars yi. Waaw, gaa yaa ngi noonu ñu. Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, ñu leen di bëggewaat bu baax. Ñu fekk fi suñu bébé. Waaw, mi ngi nii fas yéene supporter Sénégal. Bébé, noo tudd?
Man Modou Fall.
Waaw, bébé nee na Modou Fall la tudd. Modou Fall, yow loo bëgg Sénégal dóor ko tey?
Ah.
Loo bëgg Sénégal gagné ko? Ñaata bii nga bëgg ñu gagné?
5.
Waaw, mi ngi noonu, xale bi nee na 5 bii la ñu bëgg ñu gagné. Modou Fall mi ngi noonu. Waaw, di leen bëgg, di leen bëgg lu bëree bëri. Gaa yaa ngi nii de. Waaw, fas yéene leen a bëgg bu baax. Mi ngi nice gars, mi ngi nice.
Barke Rasul.
Instant yaa ngi def sañse. Waaw, bëgg leen bu baax. Su waaj noo tudd yow?
Waaw, Ndiaga Star a ngi borom Kër Massar, dëgg neexul.
Waa Ndiaga Star la ñu am fii. Yow dafa mel ni yaay Staru gaa yi de.
Waaw, mais loolu dafa leer, dëgg neexul nag.
Waaw, mi ngi noonu, Ndiaga Star la ñu fekk fii. Waaw, Ndiaga Star, dañoo gis nga def drapeau bu saf, def waaw benn beere nii. Nu mu fa demee nii, noo waajalee bis bi?
Waaw, mais verte bi mooy première bi.
Déggal.
Zone bi deuxième bi.
Déggal.
Rouge bi troisième bi.
Étoile bi.
Étoile bi nag mooy li ñu négocier, dribble bi la ak attaqué leen, duñ leen may dara.
Waaw, déggal loolu, drapeau bi dafa mel ni dafa wax bii ba noppi de. Ndiaga Sarr dafa mel ni dafa décortiquer étoile yi, décortiquer drapeau bi, li nga xamante ni ci mooy ci match bi. Waa Ndiaga, yow tey jii 3 bii nga ñu jox, boo doon conseillé sa entraîneur, loo koy wax?
Waaw, mais Aliou Cissé, mention spéciale. Man depuis ba ñu jëlee équipe nationale bi jox ko ko laa am mbégte bu baax. Même bu Aliou Cissé coaché tey ba wàllam wëy mu bàyyi, bu ñu fa indi tubaab, nañ fa indi der bu ñuul te xam ne ñun ay nit ku ñuul la, dañoo gëm suñu bopp. Aliou Cissé, preuve yi mu wane ci équipe nationale bi, amul kenn ku ko fi def. Bruno lañ koy tëkkaleel. Te dafa dem ñaari yoon final coupe d'Afrique. Te deuxième bi moo nekk nii, dañuy ñaan Yàlla mu jël ko. Yéene nañ ko Sénégalais yëpp, yéene nañ ko tamit suñu bopp. Parce que Aliou Cissé 2002 jàmbaar la wane ak xarañte ak jom ak fulla ak fayda. Ba tey mu ñëw yor ay rakam, yor ay jarbaatam, dañ ko bàyyi ak sago mu liggéey. Man pour man Aliou Cissé lu mu classé baax na. Lu mu def baax na.
Waaw, mi ngi noonu.
Koo xamante ne am na détermination, bu arbitre sifflé, boo xoolee Aliou Cissé du toog, day taxaw ba nit naan ko yaa jël ndam li. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni doomu Sénégal la, nañ gëm suñ bopp. Li ñuy jël xaalis di ko fay ay tubaab, nañ ko ko fay mu yor équipe bi ba keroog muy doxee beeke door a bàyyi équipe bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, loolu la Ndiaga Sarr wax. Waaw, ñu koy bëggee bu baax. Moom nag
Dama ni maa ngi nuyu Ismaïla Sarr. Moom mooy sama joueur.
Dëgg la.
Ismaïla Sarr, saa buñ ko tegee ci banc bi, bu liree match bi, bu duggee, bu dugalul dana passé, mbaa mu am penalty, mbaa mu am coup franc boo xamante ne am dugalal la. Ñu ngi leen di ñaanal daal suñu borom defal leen ndam, ndax boobu ba léegi ñu ngi koy xaar. Ndax Sénégal bu amee ndam, tabaar fa kàlla macha Allah, bokkaande dana tàlli. Sénégal bu amee ndam, tabaar fa kàlla macha Allah, Pape Bouba Diop dana tàlli. Sénégal bu amee ndam, tabaar fa kàlla macha Allah, Thiam mi nga xamante ni moo nekkoon 12e gaynde doon supporter Lions yi dana tàlli. Ndax Thiam sax def na benn vidéo mu ne ay waaye gaynde yi li laay war a suuli balaa maa day indil leen ma coupe bi. Kon coupe bi bu ñëwee, même bu ko fekkee sa yowmal xiyaam, gëm naa ni dana tàlli te fa mu nekk dana fa am mbégte, ndax 12e gaynde la boo xamante ni ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal 12e gaynde yëpp. Sénégal daal yàlla na ko Yàlla defal ndam tey incha Allah.
Dëgg la, mi ngi noonu. Waaw, Ndiaga Sarr lañ fi am. Ñu waxal lii, dégg nga, gis nga, xoolal gars yi, ñi ngi bëggee bu baax a baax. Gaynde yaakaar naan tey bu ñu gisee lii, seen xol dina war a fees, seen xol di nga war a sedd, seen xol dina war a féex. Ñu def jom nag andil ñu coupe bi. Waaw, ñu leen di bëggee bu baax. Fii lay xewee ci Fidèle Info. Gars yi, ñu ngi leen di bëggee bu baax. Fi bëggewaat leen, siyaaraat leen bu baax. Tey jii ñu ngi fii Kër Massar, fas yéene leen woon sénégalais yi nga xamante ni ñoo fi nekk. Waaw, fas yéene leen a bégal. Waaw, xool sénégalais yi nan lan toogee ci dimanche bi nga xamante ni Sénégal mi ngi ci am match moom ak Égypte. Waaw, mu doon final boo xamante ni yaakaar naa ni dina bokk ci lu ñuy bind ci histoire Sénégal, ndax dootuñ ko fàtte, première coupe du Sénégal. Waaw, ñëw fii ci coupe d'Afrique, ñëw fii Sénégal, yaakaar naa ni tey ci dimanche bi la nar a am. Dañuy dugg ci kër gi xool ñi nga xamante ni ñoo fi nekk fii ci Fidèle Info. Dañuy dugg xool ñi nga xamante ni ñoo fi nekk. Excellent, bisimilah. Suwaay, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Ñëwal, ñëwal. Maa ngi lay bëggee bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax.
Di la laaj tur bi ak sant bi naka la?
Man Abdoulaye laa tudd, may sant Kane, waaw.
Abdoulahi Camara, waaw, mi ngi noonu. Abdoulaye Abdoulahi Kane mi ngi noonu.
Kane, Kane.
Waaw, moom lañ fi fekk gum suñu première interview. Yaakaar naa ni ci kër gi mi ngi nii, Abdoulaye Kane lañ fi fekk. Abdoulaye Kane, ñu ngi lay siyaare, di la laaj tey match Sénégal bi, yow nan nga ko gisee yow?
Non, tey moom nag wax dëgg fa Yàlla nag moom foo ñu dóor quoi, dafa jot, dafa jot nag, dafa jot.
Waaw, tey faaw ñu dóor, dafa jot. Ñu ngi lay fekk ngay seetaan match, yaakaar naa ni championnat la ñu mu mel que ni yow da ngay dund football. Tey Sénégal, yow boo doon xalaat ci Aliou Cissé, war nga war ko conseiller lan? Yow lan ngay conseiller suñu entraîneur?
Lu ma koy conseillé moom doon yomb na moom. Mooy Ismaïla Sarr na départ rek. Waaw, Ismaïla Sarr moom na départ rek.
Waaw.
Fa ñu teel a dugal moom, fa ñu teel a dugal.
Waaw, Ismaïla Sarr na départ, faaw ñu teel a dugal. Yaakaar naa ni loolu lañ fi dégg. Waaye tey yow bi nga yeewoo, am na loo xamante ni da nga ko sentir muy ay bii yoo xamante ni da nga koy yéene ñi nga xamante ni moo di Sénégal. Yow bii yooyu noonu tey boo ma doon wax ñaata bii nga yéene Sénégal, ñaata lay doon?
Non, tey moom Sénégal 2-0 rek baax na.
2-0.
Rek, waaw.
Waaw, 2-0 mi ngi noonu. Waaw, du ñu sori dara, dañuy ñëwaat fekk suñu siyaar ko di ko bëggee lu bëree bëri. Ñu koy wax Méta, kii suñu copain la, suñu dañ koy bëggee lu bëree bëri. Méta, ñi ngi lay bëggee.
Waaye delloo bëggee, ñu ngi lay siyaar yéen ñëpp.
Méta, di la laaj tey yow lan nga yëg bi nga yeewoo?
Waaw, tey moom xam nga rek am nañ benn contentement ni tam am nañ tamit kii, jàpp nañ ni tam tey dañuy am victoire quoi, dañuy gagné tey.
Waaw, jàpp nañ ni tey dañuy am victoire.
Waaw, loolu noonu tey non, tey victoire la, bisu ndam la, ndam moo may xeeñ.
Waaw, mi ngi doon bisu ndam la, ndam moo may xeeñ. Mais yow tey sa pronostic ci match bi la lay doon, ñaata bii nga war a joxe waaw ci match bi?
Match bi 1-0 la, mais tamit suñu yoroo ñu door leen 1-0, suñu yarewul dañuy jël lu bëri.
Waaw, mi ngi noonu, bu ñu yaroo ñu dóor leen 1-0, bu ñu yaruwul dañuy jël lu bëri. Sa coach tey boo ko doon conseillé, loo koy wax muy Aliou Cissé?
Tey ah, mais mu teg lu mu tegoon rek, comme équipe bi gagné moom kenn du ko changé. Waaw, lu ñu gis mooy ñu Ismaïla Sarr doon comme joker, comme dab su gars yi soodee, comme que Égypte joué na 3 fois 80 120 minutes. Kon instant yi war nañ lâché suñu match yi, am na fu muy toll dañuy xaw a baissé. Waa ngay dugal Ismaïla Sarr mu accéléré jeu bi, match bii dugg.
Waaw, mi ngi noonu, yaakaar naa ni dégg nañ suñu xarit Méta li mu wax. Méta, ñu ngi lay bëggee. Waaw, dañuy fekkaat fii suñu benn grand, waaw, di ko bëggee. Yaakaar naa ni moom mi ngi ci ordinateur am, waaw, di def ay quelques bagages am. Soit ñi ngi lay bëggee, di la siyaar, di la laaj sa tur.
Waaw, tur bi Abdou Karim Faye la.
Abdou Karim Faye, yow tey bi nga yeewoo nan nga gisee, waaw, nan ngay waajalee match Sénégal?
Waaw, comme ni ko Sénégalais yëpp di waaje rek, match bi moom vraiment instant yi képp kuy Sénégalais boobu maanaam bi nga yeewoo mbégte nga yeewoo. Maanaam dem final rek dafa neex. Parce que équipe bi équipe yu bëri la woon. Yàlla di dogal di dogal ba mu des ñaari équipe. Kon nag daanaka chance moo si des. Te boo xoolee Sénégal ni mu démarré ak match yi mu football par rapport ak Égypte, ci footballistiquement da ngay xam ne Sénégal moom mooy meilleur, mooy équipe la meilleure placée pour gagner trophée bi.
Waaw, Sénégal mooy équipe le meilleur placé pour gagner li nga xam ne mooy trophée bi. Waaw, ñu lay laaj tey yow boo doon may bii Sénégal nga yéene ko ay bii, yow tey ji ñaata nga bëgg a dóor Égypte, yow mii Sénégal?
Waaw, comme score bi ñu gis ci demi-finale bi ak ci quart de finale bi rek, 3 buts à 1.
3 buts à 1.
Waaw, 3 buts à 1. 1 bi moom benn bi moom sarax la. Waaw, ñun nañ dugal 3 rek may leen benn.
Waaw, benn bii bi sarax la, loolu laa dégg. 3 bii dafa mel ni gars yi dañ ñu ko tàmmal ba pare 3-1 yi. Ba fi mu ne nii sénégalais yi koo ci waxal danaan la dama bëgg ñu dóor 3-1. Waaw, mi ngi noonu. Waaye ñu lay laaj yow tey sa kësu boo ko doon conseillé ci dara, lan ngay conseillé Aliou Cissé?
Waaw, Aliou Cissé moom bu ma ko doon conseillé dama naan ko na maintenir li mu tegoon rek, li mu teg demi-finale na ko maintenir, ba deuxième mi-temps jotee mu changé, defaat même changement, Yàlla baax na, parce que on change pas l'équipe qui gagne, loolu la tubaab wax.
Waaw, mi ngi noonu. Kon yaakaar naa ni dégg ngeen loolu, loolu dafa leer. Waaw, sénégalais instant bi ndam rek la ñu bëgg, ndam rek la ñuy xaar, xaaruñu leneen ci li nga xamante ni mooy ci suñuy jour ci lu dul ndam. Ndam rek la ñuy soxla. Sénégal moo xiif Coupe d'Afrique, Sénégal moo xiifoon dem final, tegale nañ ko ñaari yoon. Lu ñuy wax loo def benn yoon def ko ñaari yoon, boo ko ratee day mel ni tayeef la. Ci même équipe bi lañ demoon final 2019, ñu demaat ci final 2022. Yaakaar naa ni bii nag dañ kaa war a jël. Di leen bëggee bu baax fii ci seen télévision Fidèle Info ngeen koy amee. Mi ngi noonu mbokk yi. Ak suñu benn grand bu baax boo xamante ni Njaga lañ koy woowee. Waaw, fas yéene kaa nuyu lu baree bari. Njaga, ñu ngi lay bëgg bu baax.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu ziar, ñu ngi leen di ziar bu wér yéen tamit.
Waaw, di la siyaare, di la laaj tey match bi yow nan nga ko gisee?
Waaw, match bi dara, confiance bi mi ngi fi. Waaw, di ñaan Yàlla rek yaakaar bañ a tas, te am nañ si yaakaar.
Waaw, mi ngi noonu, am nañ ci yaakaar. Waaye tey boo doon am nga confiance, waaye tey bii yi nga xamante ni moom lañ war a dugal, yow boo yoroon bii di ko joxe, ñaata bii nga ñuy joxe yow?
Tey naar yi nañ teel a tàqalikoo ak ñoom rek, première mi-temps 2-0 rek baax na. Waaw, teel a yeewee ko, stress bi bañ a sonal gars yi.
Waaw, première mi-temps 2-0, daa mel ni ñu dégg 2-0 bëri na de. Est-ce que du doon 2-0? Est-ce que du mujjee doon 2-0? Topp ma topp. Waaw, Kër Massar, voilà, fas yéene leen a bégee di leen laajte ci suñu match bi. Waaw, ñi ngi nii nag ak suñu benn grand bu baax koo xamante nii footballeur la, yàgg naa toj fi nga xamante nii moo di nawetaan yi. Waaw, mi ngi nii nag, ñu fas yéene kaa nuyu. Alaaji Mor lañ koy wax. Mor, ñu ngi lay bégee.
Waaw, maa leen di siyaar bu baax, di leen bëggee ñëpp ah.
Waaw, di la laaj tey jii nii dimanche bi yow lan nga yëg ak match Sénégal?
Waaw, instant yi contentement lañ am rek. Waaw, parce que Sénégal moom comme ni ñu koy waxee rek, waaw, football na dem ba final, instant bi ñëpp ñu ngi koy waajal nii, ñu di ñaan Yàlla nag mu may ñu ndam li quoi, ndam lu sedd guy.
Waaw, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam, ndam lu sedd guy, loolu am na solo. Waaye tey jii nii buñ doon laajte ci bii yi nga xamante ni moom la Sénégal war a dugal, ñaata bii nga ñuy jox yow?
Tey non, tey moom 3 laa gis quoi.
Gis naa ne Sénégal dina dóor 3.
Waaw, dafa mel que ni 3 bëri na fi, 2 bëri na fi. Yaakaar naa ñam nañ 3 yi mu neex.
Non, dañuy dóor.
Waaw.
Tey moom il faut ñu gagné.
Yow nan nga waajalee bis bi, nan nga ko waajalee?
Ah, bis bi gisoo maa ngi nii ko waajal comme ni ko ñëpp di waajalee rek.
Waaw, laal sa verte.
Waaw, laal vert bu baax, gis nga maa ngi
fii Kër Massar, voilà. Fas yéene leen a bégal yéen waa Sénégal, fas yéene supporter suñu équipe, pousse ko mu jëm kanam. Waaw, ñu ngi ni suñu taximan bu baax bi Modou. Waaw, di ko bégal lu bëree bëri. Modou, ñu ngi lay siyaare.
Delloo siyaar bu wér.
Modou, tey yow fan nga jëm nii ci match bi?
Ah, man ne damay dóori waar, damay liggéey de.
Waaw, day dóori waar, borom jom. Xam ngeen ni sénégalais jom lañ ko xamee. Waaw, bëgg réewam. Mi ngi nii laal vert jaune rouge am, laal drapeau, def moyen Sénégal am. Waaw Modou, tey match bi yow nan nga gisee, lan nga gis?
Non, match bi ndam rek, dañuy gagné incha allahu rabbi.
Dañuy gagné match bi.
Waaw.
Yow tey boo ma doon jox bii, ñaata bii nga may jox?
Non, naa la jox 3 nag.
Da nga may jox 3 bii.
Incha allah.
Waaw, daa mel ni 3 bii moom tamit xaw na fii bëri de. Man maa ngi dégg ay 2, ay 5, waaye 3 yi daa mel ni.
3 yi baax na.
Waaw, dafa mel ni mi ngi noonu, 3 yi baax na. Kon dañ
3 rek. Incha allahu rabbi. Nañ football waaye supporter suñu équipe, waaw, gagné incha allah, ndam rek, coupe incha allah.
Waaw, mi ngi noonu le, loolu la ñëpp wax, coupe, coupe, coupe day ñëw. Daje fekk benn supporter boo xamante ni nii ndaanaan la, boo ko xoolee xam ne kii dafa pare match bu yàgg. Waaw, mbokk bi, ñu ngi lay siyaare, di la bëgg, di la laaj sa tur ak sa sant naka la?
Man la may tudd Fallou Ba. Dëkk Grand Médine. Oui.
Waaw Fallou, ñu ngi lay siyaare lu bëree bëri, di la bëggee. Fallou, ku la xool daa mel yow pare nga match bi de.
Waaw, instant wax dëgg Yàlla moom instant suñu bakkan lañ ci teg nag, boo bëggee dégg dëgg.
Waaw, dafa mel ni ba match bi suñu bakkan lañ ci teg laa dégg. Dafa mel ni que ni sénégalais yi dañoo pare pour jël li nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique. Benn étoile bi fii nii lañ soxla gum instant bii nii. Fallou, li nga xamante ni mooy match bi, yow tey ji boo ñu doon jox li nga xamante ni mooy sa pronostic, nga xamante ni mooy bii yi nga xamante ni moom la moo ci war a am, yow lañ nga ñuy wax?
Waaw, instant bi moom li ma lay mën, li may wax daal mooy suñu camp yi daal na am défense quoi, na fi défense yi baax rek.
Na camp yi am défense.
Na camp yi am défense.
Attaque bi loo leen di sant?
Waaw, ñuy dugal rek. Ñun dugal.
Ba ñaata bii, ba ñaata bii nga bëgg yow, ñaata bii nga bëgg?
Waaye man bu ma amee sax 5 baax na, man naa gañe rek.
Boo ma amee 5 baax na, man naa gañe. Boo amul tamit 5, am 3 wala 2.
Sa waay, boo bëggee dégg dëgg, barki Serigne Touba Mbacke, sun kii bi bilaay, sun lii lañ yaakaar.
Waaw, mi ngi noonu.
Fu ne li dañ ko kafuñu si réewuñu si de, barki Serigne Touba, kafuñu si réewuñu si.
Waaw, mi ngi noonu, kafuñu ci réewuñu ci. Yaakaar naa ne lii bu ko joueurs yi déggee dinañ am lu leen ñaax trop, dinañ am loo xamante nii dinañ war a gën a yokk jom, gën a fas jom, war a mën a indi coupe bi. Waaye dañuy jóge ci kooku, waaw, daal di doxantu ndànk, doxantu ndànk, ñëw ba ci suñu benn tons, daal di koy bégee, siyaare ko. Waa tons, ñu ngi lay bégee.
Bëgg naa ci yéen.
Tons, di la laaj tur bi ak sant bi naka la?
Ah, yow de, yow sama jarbaat, war ngaa xam sama tur ak sant.
Waaw, su sa jarbaat laa, xam naa sa tur ak sa sant, mais ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan, waa Sénégal gi nga xamante ni ñoo lay seetaan, ñoom ñoo bëgg a xam sa tur ak sa sant.
Pape Kébé.
Waaw, suñu tons mi ngi tudd Pape Kébé. Waaw, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Tons, di la laaj match Sénégal bi tey noo ko waajalee?
Waaw, ñoo ngi ko waaj bu baax, ñu ngi koy waaj bu baax, macha Allah.
Waaw, ñu ngi waaj match bi bu baax, macha Allah. Loolu yaakaar naa ne lu am solo la. Yaakaar naa ni Sénégal tey ñëpp ay waaj match bi. Yaakaar naa ni Sénégal tey ñëpp a bëgg victoire bi, ñëpp a bëgg li nga xamante nii mooy attaque Sénégal bi dugal ay bi. Waaye tons, tey li nga xamante ni moom laa la lay mooy tey bi nga xamante ni bi nga yeewoo ci suba, am na ay bii yoo xamante ni da nga ko yéene Sénégalais tey. Boo ñu doon wax bii yooyu noonu, ci ñaata lay toll?
95 minutes, 1-0.
95 minutes 1-0 laa dégg Sénégal. Kon 95 minutes 1-0. Yaa naa ni boobu ba léegi tey ñi ngi déglu sénégalais yi, ñi ngi wax lu nekk. Dégg naa fi ay 5-0, dégg naa fi 4, dégg naa fi 3, dégg naa fi 2, dégg naa fi 95 minutes 1-0. Yaakaar naa ne buñ ci am rek dañuy jël, buñ ci am dañuy jël. Tey Sénégal moo aaye tey. Yaakaar naa ni mbokk yi dañ leen di bëggee bu baax, di leen siyaare yéen tamit, di leen nuyu. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan, xam leen ni ñun ñu ngi leen di bëgg, ñun waa Fidèle Info. Waaw, di leen bëgge lu bëree bëri, di leen wax ni nii rek lay demee, nii rek lay demee. Xew-xew bu ñëw ñu daal ciy def suñu wàll, daal ciy def suñu participation. Yaakaar naa ni tey Sénégal moo aaye, dañ leen di bëgge bu baax. Fon love, di leen bëggee beneen yoon, incha Allah.
Yéen a ngi seetaan Fidèle Info.